نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Asalaamaaleykum mbokk internet sanslimitesn.com, ñoo ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax di dalal Cheikh Omar Thiam. Moom nag lañ fas yéenee waxtaanal tey ay waxtaan bu yaatoo yaatu ci ay ponk yu bari. Balaa ñuy ubbi waxtaan bi rek, dañ koy daati bàyyi mu nuyoo, wax moom mooy kan, Cheikh Omar Thiam. Cheikh Omar, ñoo ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ñi seetaan ñëpp si àddina bi ak fu ñu mën di toll. Man maay Cheikh Omar Thiam, may yëngatu si mbiri sëriñ. Am na loo xam ne nag dañ ko si donn, jàng ko, am loo xam ne dañ ko donn, am loo xam ne dañ ko jàng. Amuñ si donn gi, mais jàng nañ si lu bari, gëstu ko, dem si ay place yu fasanti ko pour gëstu xam-xam boobu si ay réew yu bëree bëri yu ute sax. Gën nañu fas yéene nag dimbalante ak jaam Yàlla yi rek te Yàlla tax, parce que Yàlla soo koy jaamu faw nga dimbalante ak jaamam yi nga xam ne ñoo ko fi nekkal si kaw suuf. Loolu tamit si jaamu Yàlla yi rek la bokk. Loolu moo ñu dugal si lii nii.
Macha Allah, ci wàllu seet boobu noonu la ñuy daal di commencé ak yow, muy laaj bu njëkk bi. Da ngay faral di def seet ak listixaar, ci nan nga koy defee?
Seet dañ koy def, dañuy def listixaar, dañ koy def si ay anam yoo xam ne yu uute la. Dañuy seet si alquran, dañuy def listixaar. Listixaar moom lu yàgg la, te loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax da ko daan def te da ko jàngale. Nit ki lépp lu muy dugg rek war na ko def listixaar ba xam fekkee li si war a génn bala muy dugg si ay sarax yooyu, mu xam ko, génnee ko. Moo gën tëb rek dugg si dara. Léeg-léeg gàllankoor mën naa am. Gàllankoor yu bëri yëpp boo gisee mooy dugg si mbir te saytoo ko rek moo koy faral di waral. Loo tax affaire istixaar dañ koy def ci anam yu ute, dañ koy def si istixaaraat comme ni ko yonent bi jàngale. Dañuy seet ci alxuraan, dañuy seet ci kurus, dañuy seet ci ndox yi tamit, njëkk ñuy jëflante ak nit ki ba xam lan mooy mbiram daal, ko defee ñu jëflante moom si loolu.
Wàllum ubbeeku ak li nga xamante ni moom moo di kaaraange ba ci bayra sax, askan wi dañ koy yittewoo lool. Yow mu am façon boo xamante ni moom nga koy liggéey, nan la?
Wàllu ubbeeku ay yoon la yu bëri, waaye Yàlla dimbali nañu si loo xam ne doon nañ ko suñu ay baay ak suñu maam si ay yoon yu ute yoo xam ne kuñ si jëflante rek da nga gis résultat si loo xam ne lu gaaw lay doon, loo xam ne du yàgg. Si njëkk dañuy def wàllu ubbeeku ak bayre si alquraanu karim ji Yàlla wàccee, nga xam ne Yàlla wax na ma faratnaa fil kitaab min shay'in, lépp rek mu ngi ci alquran. Kon nit ki lu mu gisut si alquran moom moo ko si gisut, waaye alquran lépp mu ngi si. Boobu moo jiitu, parce que alquran si lañ sukkandiku. Dañuy def bayra ak ubbeeku si ay sunguf, ay matière sunguf yu ute. Dañ koy def tamit si ay reen, dañ koy def si ay xob, si anam yoo xam ne kuñ si jëflante rek da nga gis résultat si loo xam ne da nga yéemu ci gaawaay ak mbir mi. Loolu yëpp da nga luñ doon la ak may ak Yàlla, parce que Yàlla mbir mu nekk rek moo see dimbale jaamam bi. Kon lépp rek si Yàlla rek dañ koy sukkandiku ak si alxuraan ak si xam-xam ak si donoog mag ñi nga xam ne si loolu rek lañ nekkoon di dimbalante ak jaam Yàlla yi, ba ku nekk gis si bopp si anam yoo xam ne da nga da ngay taxaw ñoom, dootoo leen bàyyi ngir fajuk aajo yi nga xam ne yaa ngi koy gis sa diggante ak ñooñu. Kon ñun tamit yoon woowu rek lañ topp si loolu.
Macha Allah, ba tey dañuy des ak yow rek ci li nga xamante ni moom moo di bayra bi, ndax képp ku jug ñëw ci yow rek sol dàllam seet si la ni la damaa bëgg bayra ak loo xamante ni ndax ñëpp a war a wut bayra.
Waaw, bayra moom ñu ko xam ñëpp ca caaxaanuñ ko, dañ koy ut. Maam ñi nga xam ne moom duñ koy faral di ut, dañ ko xamut, parce que bayra dafa am solo si lépp. Waaw, loo tax képp koo xam ne daal Yàlla dimbali nga sol sa daal ba gisee ak ñun ci wàllu bayra boobu, da nga si gis ay kéemaan si ubbeeku sa mbir, parce que am na loo xam ne Yàlla may nañu ko si loo xam ne mënuñ koo wax, waaye suñ toog suñ jëflante ak yow rek, dégg nga, wa maa sta'inaa illaa bimaa alimnaa, da nga xam loo xam ne weddi gis bokku si.
Lumière du Sénégal. Bienvenue dans le monde de la lumière et de la décoration lumineuse. Notre showroom spécial vous propose un large choix d'éclairage direct, indirect, des lampes de bureau, d'éclairage de plan de travail, des lumières et décorations pour vos maisons, bureaux, salons, salles de bain et cuisine avec de magnifiques spots d'intérieur et d'éclairage mix ou d'éclairage directionnel. Nay leer, lamp yi ñu am kenn amu ko, li ñu am ci éclairage mënoo ko gis fenn. Boo duggee ci suñu showroom, da ngay yaakaar ni yaa ngi dans la ville lumière, te yaa ngi fii ci réew mi, fii ci Sénégal. Bu leen fàttali, dañoo am ay applique murale, am ay bandeaux lumineux. Mënee nañu du plafonnier au ras du sol, lumière indirecte et décorative. Que dire du luminaire? L'abat-jour qui produit un éclairage décoratif par le biais de jeux d'ombre et de lumière. Lumière du Sénégal ñoo ngi leen di xaar, am ay njëkk yoo xam ne mënu leen ko am fenn. Ñi ngi nekk rue 22 angle 21 face boulevard Gueule Tapée. Téléphone 33 822 21 70, 35 Petersen avenue Émile Badiane, 33 842 65 61, avenue Lamine Gueye angle Ngalandou Diouf, 33 822 25 37. La Lumière du Sénégal, votre partenaire de confiance.
Ba tey rek ñu jàllaat ci beneen laaj bi, li nga xamante ni moom moo di wàllum nopp. Dañ koy faral di gis ci diggante maanaam ñaar ñu séq ngoro woo. Yow da nga koy faral di liggéey, noo koy liggéeyee nopp boobu?
Waaw, nopp boobu dama koy liggéey ci diir yu gàtt. Waaw, parce que nopp bi tamit léeg-léeg mu am, parce que léeg-léeg ngoro wante am jafe-jafe am, te ngoro wax dëgg Yàlla lu Yàlla digle la. Su ko defee nopp googu ñu liggéey ko si, loolu dañ koy def ngir dimbalante ak jaam Yàlla yi. Waaw, dañ koy def si anam yoo xam ne anam yu gaaw la, yu gàtt, yu yéeme sax. Ci képp koo xam ne jëflante nañ si rek, dégg nga, da nga ci gis kéemaan. Kon loolu yëpp si xam-xam yi xam ne ni donn nañ ko te jàng nañ ko tamit, si lañ sukkandiku di defar noob yooyu noonu. Dégg nga, Yàlla may nañu si loo xam ne ku ñu si jëflante rek da nga xam ne wax dëgg Yàlla ñii am na lu leen Yàlla jox si lii nii.
Macha Allah, kàddu yi leer na nañ. Ba tey rek suñu mbokk yi nga xamante ni dañoo tukki nekk fële na la ca bitim réew, ñu ci bari dañuy amal ak jafe-jafe, surtout ci wàllu li nga xamante ni moom moo di papier. Soit nga déposé ko wala ngay doxee ca dëkk ba loo xamante ni sans papier la, munoo fexe ba am papier. Da ngay faral di jëflante ak ñoom ci yan anam ak ñaata diir?
Waaw, affaire këyit dafa tamit Yàlla may nañu si, dañ koy defal ay nit ci diir yu gàtt ñu am résultat, si ñoo xam ne sax yàggoon nañ fa lool, affaire këyit jafe leen ba daanaka sax pour ñu ñëw seen njaboot nekk loo xam ne lu jafe la. Waaye bés bu jamono doxee bañ jokkoo ak ñun, soobee Yàlla, diir bu gàtt rek dana gis ne seen aajo boobu dana faju si affaire këyit. Loolu am na loo xam ne Yàlla jox nañu ko si, ñu ngi see jëflante ay nit di si am ay résultats yoo xam ne yu yéeme la, yu yéeme la te gaaw.
Mbokk internet yi, ñu fàttali leen rek waxtaan wi ñu ngi ko sekk ak Cheikh Omar Thiam. Dégg ngeen kàddu yooyu nga xamante ni moom la fi yëkkati. Pour képp koo xamante ni rek am nga ay jafe-jafe wala nga soxla li nga xamante ni moom moo di ay service am, ñaari numéro téléphone am yi moo ngi nii: 77 la bu njëkk bi, 77 920 01 19, beneen bi ci topp 77 532 03 21. Numéro baa ngi noonu affiché ci écran bi. Képp koo xamante ni rek yittewoo nga ay service am, bu soobee Yàlla boo ko woowee di ngeen jokkoo bu baax a baax. Macha Allah, ba tey foofu la ñuy daal di jóge rek daal di dal ci beneen laaj bi, muy li nga xamante ni wàllum loterie la, maanaam ñi nga xamante ni dañ koy faral di def, daa am noo xam ne da nga koy jëflante ak ñoom pour ñu gagner.
Waaw, li nga wax loolu, wàllum loterie moom tamit wax dëgg Yàlla si liggéey yi nga xam ne dañ koy liggéey si la bokk. Dégg nga, su ko defee nit ki, parce que loterie mooy gagné. Ko defee su fekkee jokkoo nañ ak nit ki mu nekk si wàllu loterie, am na ay secret yoo xam ne buñ ko joxee rek, Yàlla dana ko dimbali si anam boo xam ne li muy yóotu dana ko jot, te loo xam ne lu yéeme lay doon sax si moom, dana ko jot si anam boo xam ne sax dana ko mujj jaaxal. Parce que loolu yëpp mbiri xam-xam la, mbiri secret la yoo xam ne nii, da nga doon nañ ko si suñ ay maam ak suñ ay baay leen, te emuñ si loolu. Mais comme ni ma ko la waxoon, dañ gëstu xam-xam bi, jàng ko si ay gox yoo xam ne yu uute la, ba pare walbatiku nag ñëw di si jëflante ak jaam Yàlla, dimbalante ak ñoom te Yàlla rek tax. Loolu rek moo ñu dugal si loolu. Loolu tax affaire loterie itam wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu si loo xam ne képp ku si yëngatu si yoon woowu ba gisee ak ñun, Suñ jëflante ak yow, da nga gis kéemtaan sa mbiri lettre boobu si gañe gi nga xam ne da nga ko gañe si biir ñi ñor di wante loolu, waaw.
Ki nga xamante ni day yëngu ci loterie tey, bu la woowee bëgg a jokkoo ak yow, war a am loterie bu mu war a def, dafa am ay numéro yoo koy jox pour mu tànn ko, waaw wala déet?
Su boobaa, suñu oyee ba jokkoo ak ñun, wax ñu mbiri lettre bi, ñun lépp lu ñuy def dañ koy listixaar ba xam ko. Suñ si paree nag, danañ ko won yoon wi nga xam ne ko defee al nii ak nii, da nga si ay secret la yoo xam ne dañ ko jox suñ diggante ak ñun moom, ne ko nag lii ak lii na nga ko def njëkk ngay def lii. Su ko defee, su jëfandikoo loolu rek, dana gis boppam si anam bu yéeme boo xam ne la muy yóotu dana ko jot si loo xam ne maanaam benn coono du si am, ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Macha Allah, Cheikh Omar, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi nga tàggoog mbokk internet yi nga xamante ni ñoom ñoo la doon seetaan.
Waaw, ñi ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di balu ak ñëpp, di balu ak ñëpp si weer wi nga xam ne mooy weeru gàmmo, xam ne bugg-bugg yëpp ñu ngi jubli si xew-xew ba muy mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm, ku nekk ak fi ngay gàmmoo ji rek, yal na Yàlla teg ñëpp si yoonu jàmm, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, yéen bu kenn am benn gàllankoor. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen siyaare si weeru gàmmo bi, di leen balu àq te di leen baal àq. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Kon beneen yoon, incha Allah.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.